Thiam.
Ban yéege nga am tey?
Xanaa mbégte rek. Lépp lu ma mës a bég ci àddina, bii ci la bokk, ndaxte xale bi dafa doon royukaay. Ñun dañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndaxte suñu doom yi bu ñu gisee ci lii mu am teraangaam ñëw bokk koo bokk ak nun, suñu doom yi fa mu jaar rek lay jaar, waaye bu melo neneen suñu doom yi neneen la ñuy mel. Waaye sant nañ Yàlla bu baax, ndam li nag yal na ko jik.
Waaw, loo koy ñaanal?
Yal na mel ni ndoxam galaas ci moom.
Amin, amin, amin.
Yal na ko jik ci barke Seexul Xadim. Yal nañ toog ba ànd ak moom dem.
Di dawal ba pale.
Waaw, loolu de la ñuy ñaan Yàlla. Ñoo ngi leen di ziar baax, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di sant ñëpp, waa commune bi bàyyiwunu kenn, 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 kenn. Vraiment xeex bi ñëpp ñoo ko bokk, mais Abdou Aziz mérito na ko parce que xale la, yaru na, joxe na cër, am na taalube, yëg na nit ñi. Lii daal moo koy won.
Mu mel ni liggéey bu yombutoon.
Non, yombutoon nag, yombutoon ci bépp côté nag, boo xalaat rek yombutoon, yombutoon, mais ñu ànd ci ak gëm-gëm, xam ne Yàlla mooy joxe. Lu nit am rek Yàllaa ko ko jox. Ñu jël suñ lépp wér ko ci Yàlla. Suñuy kilifa ñaanal nu, kilifa diine yi commune bi ñaanal nu, kilifa aada yi ñaanal nu, ak kilifaay réew mi yëpp, ñëpp yéene ko ko ba tey lii sotti. Waaw, mais dara yombu ci woon nag, dara yombu ci woon.
Ñu koy ñaanal rek.
Waaw, ñu koy ñaanal daal, comme li mu wax tey, nee na waa askan wi ko fal ñoom ñooy feetu, mais moom mënagut a feetu. Waaw, li tax mënagut a feetu, ker bu nga xamee ne li mu digaale ñoom ci commune bi yëpp def na ko. Nit du man lépp, Yàlla sax, Yàlla moo man lépp, mais li ëpp def na ko ci. Nee na su boobaa mu soog a feetu.
Am na solo, am na solo.
Waaw, am na solo, ñoo ngi leen di Waaw, non, am nañ ci moom yaakaar, yaakaar jooju it am nañ yaakaar ne ak yàqin bu wér ne du tas, incha Allah.
Am nañ si moom yaakaar bu baax. Yàlla Yàlla motal leen.
Jaajëf, jaajëf.
Boobu ba léegi monsieur maire a ngi taxaw gisoo. Andi palaat boobu, andi palaat boobu.
Grand Mbar, ñu lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ban yéegee nga am tey?
Mooy sant Yàlla bu di delloowaat Yàlla njukkal, di sant suñuy waajur, di sant population Caxar bi yëpp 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 bi nga xamante ne bi tey lii ñoom ñoo ci jàpp ba bés bi am. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte, di am contentement bu baax a baax a baax.
Maanaam lii ñu fi gisee, lan moo ko waral?
Waaw, lii ñu fi gis tey yëg-yëg la rek. Xam nga doomu aadama boo xamul ni mu lay def, ni nga ko def moo tax. Nit ñi kenn mënu leen a luye, kenn mënu leen jënd. Da nga leen di jox cër, wan leen ab yar, wan leen ak teggin, wan leen ak taalibe, lépp loo nekk ñu jàpp ci, ñu jàpp si. Donc lii nga fi des tey, lu mu nit ñi bari bari bari, mënoon naa ëpp nii. Tey am na ci ñoo xamante ne bii seen yéene moo nekkoon tey ñu ñëw fii Kër Sayer. Ñu ngi toog sax di xaar ay oto pour ñu jël si leen, waaye kon loolu da ngay xam ne rek loolu mooy solo si. Donc tey daal bu ma la waxee dëgg, man samay objectif yi nga xam ne moom laay fixé tey, bi ma ci gën a réaliser tey mu mag bii nii tey ci la bokk. Waaw, objectif bu mag la, réussite bu mag la pour toute la population de Thiakhar, parce que la preuve tey boo demee ci jongante, suñ borom may la ndam, mais ndam li nekk loo xam ne dafa kawe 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 trop trop trop, kon da ngaa war a sant Yàlla.
Parce que démb maanaam li ñu gën a jaaxal mooy démb maanaam résultat yi génnuñu, mbooloo mi daw ñëw di jubilé, loolu lan moo ko waral?
Waaw, xam nga loolu it am yaakaar la rek. Ñun bi ñu nekkee ci terrain bi ak lu jiitu démb, amoon nañ yaakaar ne dañuy am ndam, ndax saafonte na ak nit ñi, dox nañ ci ñoom, fekki nañ leen, jox nañ ñu leen, jox nañ ñu suñ kàddu, te xam nañ ne ay gor lañ, te kàddu googa dara du ci deñ. Donc kon tey bu ñu demee ba heure bi rek, bu ñuy teel a jubilé ak yéex a jubilé, xamoon nañ ne rek lii la. Xam nga leader moom doo dem ba doon mag donc doog di ko incarné. Leadership boo doonee ndaw nga koy commencé di ko dund, nga xam ne da ngay doon xale bu ndaw, nit ñi gis la, am ci yow estime ne ah kii de moom macha Allah xale la, ñu ngi koy ñaanal mu màgg. Aziz noonu la mel, man sama rakk la, maa ngi koy xam ay année ay 2003 2004 à travers les mouvements nawetaan. Man maa nekkoon président zone bi, mais même l'ASC Kër Sayer bu ñëwaa football si ba booy di déconné, dama koy oo téléphone, soit mu ñëw wala ñëwul, ma ne ko booy waxal ci booy yi canaliser leen. Donc mu jóg sol dàllam wax ci booy yi canaliser leen. Kon tey bu demee ba ak si heure bii Am résultat bu mel nii rek, loolu da ko judduwaale, da ko judduwaale. Tey xam naa ne kanam, tànk kanam rek la jëm, waaye doo doon du am tànk.
Aziz lu baax lu ne mën na koo am, yar ba ak teggin ya ak taalu bi ak yëgg ak yitte gi mën na koo may lu ne. Li gën a neex mooy mbooloo ngay wut dara ñu ne la kaay jël, waaye kaay jox ma neexut. Waaye mbooloo mi moom askan wi ñoo ko itteewoo. Yaakaar jooju askan wi am ci moom, Yàlla bu mu tas. Yéeneem ci askan wi moom it, Yàlla na ko Yàlla mottali ak ñi ko àndal ñëpp, ñu liggéeyal maanaam commune bi liggéey boo xam ne nii kenn ku ne di yeewoo ci commune bi dañ ci gis sa bopp ba gis lu kawe sa njort. Aziz nag lu baax lu ne mën na ko am. Lii bunt bu ubbeeku ci moom la rek, incha Allahu taala leen koy ñaanal yeneen yu kawe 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 topp ci.
Yëpp di kontaan lool ci taxawaay bi. Yow it gis nañ liggéey bi, macha Allah, jàpp nga ci lool démb. Ah, di kontaan ci centre yëpp, waaye particulièrement à Mboyeen, loolu sañ naa koo wax.
Waaw, Mboyeen def nañu micro trottoir tey.
Majorité def faa génn bu doy waar boo xamante ne nii xam naa ne yéene ji ëppoon na lool. Moo tax man du ma ko nëbb, bi résultat wu Mboyeen yi wàccee rek damaa daal di fay sama connexion te jubilé. Kon ñu ngi kontaan particulièrement ci Mboyeen, waaye di kontaan ci commune yëpp. Ñoom Grand Bar, Grand Jaraaf, liggéey bi am na solo. Comme niñ koy waxee tout le temps ci campagne yi, ñoom ñëpp ku ci nekk mën ngaa jiite commune bi. Kon bu ñu rangé woo ci ginnaaw Abdou Aziz, c'est parce que bon, ñàkk nañ ci ñaan. Kon donc Yàlla nañu Yàlla doole suturaal ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci, ñu doxale ko ni ñu ko bëggee. Voilà, kontaan nañ bu baax.
Waaw, waa bésu tey bi kontaan rek laa si am. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di ñaan Yàlla suñu tàmbali ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kontaan naa ci bés bi ndax Abdou Aziz mi ñu fal tey am na yar, am nay teggin, xàmmee nay ndeyam, xàmmee nay baayam, xàmmee nay moromam, xàmmee nay rakkam. Abdou Aziz xale bu tuuti mën na koo yendool àll ndax ak mbaaxaayam ak oyofaayam. Mu ñëw nag ne dafa bëgg commune bi, dëkk yëpp jóg, plus particulièrement nag Mboyeen. Ba mu duggee Mboyeen ne dama bëgg dëkk bi, booba laa ko waxee ne Abdou Aziz, mu ne ma ne ko bëgg nga lu naqaree jot, waaye bu soobee Yàlla danga ciy jot. Ndax waa Mboyeen newu ma la lu ñu duggul de, waaye lu ñu xas a dugg rek mu sotti. Lu ñu cof nag cof nañu ko, waaye lu ñu xas a jàpp jàpp nañ ko de, dootuñu ko bàyyi ilaa yow mi diini. Ne woon naa ko bés bii tey di nga ko am, mu ne ma nga yaakaar ko, ma ne ko barke Sëñ Fallou Mbacké da ngay gagné. Ndax nit ñi dofatuñu, ñëpp a yeewu, kenn ku le lu lay defar ngay wut ak luy defar sa dëkk. Ginnaaw ba nga bëgg a defar suñu dëkk te suñuy loxo jotewu ko, nga ñëw bëgg ñoo mottalil, dañ lay jàppale ba mu mat sëkk. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu tàmbali si bisimilahi rahmaani rahim te jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luy yéeneem Yàlla may ko gudd fan ak wër ak wërle ba mu def ko ci commune yi, ci village yi mu bëgg a yëpp, lu mu fa bëgg a def Yàlla na ko Yàlla jàppale mu def ko ca ci barke Seydina Muhammad. May sant villageois yi yëpp yëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, di gaa ngi sant ñëpp, ndax jóg nañu, motivé wu nañu, def nañu seen devoir de citoyen et citoyenne, lépp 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 jaar na yoon. Kontaan nañu, sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen waa Mboyeen TV, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu toog ba mu doon rajo, ñu toog ba mu doon télévision, te ñëpp fekke te lépp luñ si bëgg rek Yàlla jox ñu ci lu kawe sunu njorto. Barke Seydina Muhammad. Omar Sey, sant naa la, gërëm naa la, jërëjëf Sey.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant mboolem ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo daje fii ci Kër Sayer tey ngir ndamal Abdou Aziz. Ñun nag yaakaar naa ndamal Abdou Aziz ñun ñoo ci gën a am contentement, parce que ñun ay waajuru Abdou Aziz la. Kon Abdou Aziz bu jàngee ba dem ba dellu si ñëw tàllal ñu ay loxoom ne yaay suñu loxo ngi nii, ñun duñ def dara lu mooy ànd ak Abdou Aziz. Ñu kontaan ci ndamam li lool, ndamam li yal na ko jig ak mboolem ku mu àndal, yal nañu toog ba mu dem palais. Merci. Biit ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Rajo bi yal na jëm ca kanam, yal na ci Yàlla def tawfeex.
Def sa devoir citoyen et de citoyenne, dara gënu ko ci àddina. Kenn ëppale ku leen ci àddina bi, amul kenn ku leen ci ëppalee. Da ngeen citoyen ngeen, lu ñu wooteeti rek ñëw leen taxaw. Abdou Aziz dafa jar lu ne, ndax doomi dëkk bi la. Kuy wàlli waan sax dëkk dafa tëggul, waaye bu sa dëkk tëggee doo wàlli ni kenn. Moo tax ngeen taxaw nag, xam ne lii ñoo ko moom, ñu jël ko ba mu jeex tàkk. Lu ñu moom jël nañu ko.
Lay xaar. Li ma neex ci teraanga ji moom jox la ko diggu jollo li ma neex ci teraanga ji moom xaar laa lay xaar. Takkal la ko diggu njollo li ma neex ci teraanga ji moom waa ñaajo laa lay xaar. Naaru góor jama la la bëgg jox la ko diggu njollo li ma neex ci teraanga ji moom caxar la lay xaar. Caxar laa lay xaar. Caxar laa lay xaar. Aziz Diop naaru góor jama laa lay may. Jox la ko diggu njolloor. Li ma neex ci naaru Xadi Gay. Caxar laa lay xaar.